Jërë ngeen jëf internet yi bàyyi xel MPROD TV ak People 221, di am mbégte lool jàkkaarloog yéen. Tey nag ñu nar a waxtaanee lu am solo. Ñi ma toogal ni doon ay jàmbaar, doon ay xale, macha Allah, ay jigéen yoo xam ne liggéey rek la ñu bëgg. Turam dugguleet ñu koy dégg ci Sénégal, muy Mamy Events. Tout récemment organisé na fi foire bu mag a mag fii ci CICES. Tey nag mu woo mbokkam yi nga xam ne la bokkal liggéey bi, di waajal tamit beneen événement bu mag a mag, def ko au niveau international fële ca Banjul, suñu mbokk yooyu nga xam ne ñoo bokk te nee naa la dërëm bi génnul gaal gi. Mamy, dama lay bàyyi nga nuyu internetu MPROD ak People 221, su ko defee rek ñu waxtaan. Ma sœur, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sama papa Medoune ak ki nga xam ne mooy mbër, di kontaan, am mbégte aussi, ndax lii du ma ne genre tey rek la, heure mu amee événement yéen a fiy jiitu, yéen a fiy mujj. Kontaan naa.
Da ciy baax bu ñu toogee ak yow ñu waxtaan si sa jaar-jaar, parce que xëyoo rek organiser foire, xëyoo rek doon Mamy. Mënoon nañ xam kan mooy Mamy.
Waaw, Mamy nag benn jeune entrepreneur rek, comme ni ko ñëpp di woowee, xale bi. Benn jeune entrepreneur la boo xam ne commencé na di def benn métier muy couture, ñi ñi xam ko, ñi ñi xam ko si. Ma nekkoon ci li nga xam ne mooy lépp loo xam ne murit daf koy soxla la, muy melo murit. Noonu laa commencé en 2019. Sama yaay moo doon ñëw jug benn jour ne dafa bëgg bàyyi ñëw jaay machine yi, ma ñaan ko ko mu may ma ko. Si laa commencé di ñëw noonu rek, commencé ko vite fait. Après si lañ créé woon association des jeunes entrepreneurs en 2019. C'était nous, Adja Everywhere, ñoom Antus, voilà, ñun la woon. Mais xam nga rek affaire jigéen, bu ñu demee ba ci biir, ku nekk daal di dem topp sa bëgg-bëgg. Mais comme te man dama ko gëmoon, moo tax tey Yàlla may ma lii. Man loolu laa wax tout le temps.
Macha Allah, Mamy, dugguleet ñuy dégg Mamy ci li nga xam ne moo nekk Sénégal, ci li ngay def. Wax dëgg fa neex Yàlla, nga bokk ci ñu jiitu ci li nga xam ne mooy mbir mi nga xam ne yéen a ko organisé, yaag say mbokku jigéen, ngeen def li nga xam ne mooy foire. Sénégal bëri ay jaaykat. Lan moo waral loon nga def lu mel ni yaag say mbokk yi jigéen ngeen organiser ko? Première édition bi ngeen am ci benn réussite bu mu am, macha Allah, ba ñëpp di ko waxtaanee.
Waa, dañ ko gëm, wóolu ko, te ñu am jom laa àndal, ñu am fulla aussi, ñu gëm seen bopp. Li may wax chaque jour, kenn ku ci nekk, boo ku nekk ci groupe bi, boo yorul boutique tey ñëpp xam nañ la, yaa ngi def vente en ligne sa kër. Affaire bi nag fi mu tàmbalee mooy dama toogoon rek ma ne pourquoi pas ñu def ndogu des jeunes entrepreneurs. Biñ ko organisé, ñu ànd si ak ay kilifa yoo xam ne duñu si jàppale. Ñu leen di nuyu de passage, ku si mel ni ñoom Doudou Ka, mu jox ñu ay denrées alimentaires yu bëri, jàppale ñu, dooleel ñu. Loolu tax ñu gënoon a gëm suñu bopp. Parce que tey ñu teg dara, ñoom ñu ñëw fekk si ñu defoon ni que day metti, affaire yi yomb si ñun. Daanaka li nga xam ne sax loolu lañ woote woon, muy cotiser pour ñun ñëpp joxe ay ndogu sax, ku nekk dafa mujj jëlaat xaalisam. Mujj ñu ko def te Yàlla ak ñoom la. Ñu leen di nuyu de passage. Bi ñu defee loolu ba pare, ñu ne pourquoi pas ñu organiser vente privée entre les jeunes entrepreneurs. But bi, le début, jeune entrepreneurs yi kese la woon, mais bi ñu demee ba ci biir, affaire yi yaatu, ñëpp bokk si. Ñu daal di tëgg foire fii ci CICES, mu neex, yëngu, ñëpp wuy si ñu.
Macha Allah, li taxoon mbir mi jóg, maanaam da ngeen organiser woon seeni affaire, yéen jigéen ngeen di dem, idée bi ñëw, ngeen organiser seen foire. Sa première foire nga organiser ko, sénégalais yëpp ràññee la. Lan moo la may loolu?
Waa, gëm-gëm bi rek la. Li may wax chaque jour, nit moom boo gëmee li ngay def, nga wóolu ko, yaakaar ko, am ci fulla, am ci pasteef, yaakaar naa ni que Yàlla daf la ci jàppale. Te Yàlla daf ma wuy si, wuy si na ma bu baax, ndax gis na ni que wóolu naa ko, gëm naa ko, mu jàppale ma si. Looloo tax li am yëpp am.
Macha Allah, macha Allah. Mais bi nga organiser sa première édition, def ko fii CICES, coow li dafa bëri, critique yi day ñëw fii Sénégal la am, ñu naan moom lu tax mu organiser foire bi, boole ci Mame Ndiaye, boole ci Mamy Cobra, pour ñooñu seen image, ñu jaay li nga xam ne mooy événement am, mais dugal leen rek pour dugal noonu. Bi nga déggee wax jooju, nan la def?
Waaw, métti na ma, méttiw ma, parce que xam nga tey ci ñi ñu visé, man ñooñu bokk nañ ci ñi may dooleel. Lu ci mel ni Mame Ndiaye, kooku sama yaay la, sama xarit la. Boobu Mamy Events amagul. Boobu moom Mame Ndiaye, Mame Ndiaye gi sax taxul woon ñu naan Mame Ndiaye. Voilà, mu may jàppale, nekk sama yaay. Li muy nekk Mame Ndiaye, may nekk Mamy Events, musul lekk sama xaalis. Man may lekk xaalisam. Mame Ndiaye bu wàccee bagage, maa jiitu si boutique am, lu ma neex lay jël. Damay dem sax ba ñi nekk si boutique am ñëpp dañ ko naan yow da nga ragal Mamy. Damay ñëw jël dem perruque, mu jox ma lu nekk la may defaral. Mamy Cobra pareil, moom it sama yaay la, sama xarit la. Kenn mësu ko gis ci ay affaire caravane. Bi may def sama foire, ma woote caravane, dafa jóge ba Thiès ñëw dooleel ma. Kon ñooñu bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo may dooleel. Voilà.
Macha Allah, macha Allah. Bi foire bi nga ko organisé mu jeex ci jàmm, Bi ñu xëyee lendemain bi, coow li dafa bëri woon. Booba tey nag gisuñ la nga def sortie. Dañuy profité laajaale loolu. Dafa am ñoo bokkaloon mbir mi, ñoo xam ne dañoo génn, frustration de see am, ñu ne Mamy dafa jël affaire bi aaki moo ko dóor suñu xaalis.
Yëguma ko. Yëguma.
Yàqkat yu jugoon pour def la.
Yëguma ni sax am nañu génn, wax dëgg fa ne Yàlla. Nag groupe bi, au début on était 171. Instant yi ñoo ngi si 294. Si diggante foire beeg léegi. Comprendre nga? Man ñi génn yëguma leen. Voilà, parce que tey nit ñi ni ñuy ñëwandoo doo gis sax ñi dem. Voilà, mais man ñi ma si doon àndal ba tey bu ma tourné maa ngi leen di gis de.
Kenn demul.
Ah, am na ñu fi nekk de.
Ok, ñu pare fii nag, yaa ngi waajal Gambie, ndax Gambie sax moo waral li ñu mel. Su ma juumul, le 20 ba le 24 décembre incha Allah. Nga jógee ci dëkk dem ci dëkk, est-ce que yomb na?
Waaw, yombul, yombul ci xale, yombul aussi si njiit. Waaw, te njiit yombul. Tey amaana jeune entrepreneur yi jóge fi yëpp di dem Gambie, ci sama noddule lañ nekk. Tey lu fa mënti xew, Mamy Evans la ñuy wax. Seeni bagage bu duggul, Mamy Evans la. Lépp lu am, Mamy Evans la. Te foire internationale dafa nekk loo xam ne c'est pas facile. C'est pas facile. Ku mën nag na def.
Ah bon?
Mais yombul.
Yombul, ok.
Yombul.
Mais dafa mel ni yaa njëkk a déclenché foire internationale ci jigéen yi nga xam ne ñoo nekk ay promotrices fii Sénégal de.
Waaw, loolu moom am na. Maa ko njëkk a lancé. Voilà, foire internationale muy amee Gambie du 20 au 24 décembre incha Allah.
Ok, mais seen affaire de foire yi, dama dégg am ku def sortie mu ne moom deful foire pour tendance wala ut ci ay buzz, moom day liggéey. Wax jooju noonu, boo ko déggee, nu mu lay def?
Ku wax loolu?
Dabaay moo ko wax, moo def sortie point de presse di expliquer ne moom day liggéey, deful foire pour tendance. Am na ñoo xam ne dañuy def foire pour tendance nii rek, pare nañ ci dem toog seen ruq.
Ah, man loolu yëguma ko, dégluwuma ko sax, wax dëgg fa neex Yàlla, parce que xam nga ak foire internationale bi ngay def nii, da ngay gis lu la ëppal doole ko taxaw di déglu ay vidéo wala dara. Wax dëgg fa neex Yàlla, ma gisuma sax loolu.
Gisoo loolu?
Yëguma ko.
Yëgoo ko, ok. Yëgoo loolu, mais yow aussi tamit say foire ba tey nit ñi dañ naan am na ku nekk sa ginnaaw di la dooleel, ndax xale bu ndaw di def lii yombul. Ñi bëri sax di ko viser ci côté Mame Boye Diao ne moo nekk sa ginnaaw.
Waaw, kooku dama ci sawartoon, sama papa la. Kooku maag moom du ay affaire politique wala dara, ndax bi may woo di ma jàppale boobu la gënoon a mën a taxaw ne ma dama leen a soxla, ndax boobu nit yaa ngi fi, xale yaa ngi fi, koo ci woo mu wuy si la. Mais defu ko, daf ko def te Yàlla tax, ndax man doomam la, moom it sama papa la. Kon bu ñëpp taxawee ne dafa nekk sama ginnaaw, ndax li ñu gis la mu may defaral rek. Xam nga nit moom bu lay jàppale di la jàppale, sénégalais kenn moomu leen, kenn moomu seen làmmiñ, mais ñun xam nañ.
Ok, loolu leer na. Seen foire yi day bëri coow, parce que souvent dañ naan géwél lu mu bokk nag day neex, wax dëgg fa neex Yàlla, ndax luñ bokkul du neex. Mais yenn saa yi ñu ne géwél yi ñooy yàq foire yi, parce que dañuy ñëw di kaajee foofu noonu, Médoune may ma, guy gi may ma, ba yàqal ñi nga xam ne dañuy jaay. Yow sa foire da ngay dund lu mel noonu?
Non, man gisuma loolu, wax dëgg fa neex Yàlla, parce que tey ñu si mel ni géwél yi, ñoom ñoo ñëw si suñu foire yi, ñoo koy neexal, ñooy woyaan, ñooy jaay, ñooy jëndaat ci biir ñun. Parce que da ngay gis géwél boo xam ne tey day xëy sañ sa këram, Mamy Evans rek la fa xam. Bu ñëwee Mamy Evans du am jot, day sañ sa wër si stand yi, comme njëkk a gis toog sa stand moo lay jaayal ba nga wàcc. Kon xam nga ñooñu amuñu seen fay. Te tey ñoom ñooy ñiy bégal suñu foire yi. Man boo seetloo sama premier jour foire rek laa fay ay ambianceur, mais deuxième jour, troisième jour, quatrième jour, fayuma benn ambianceur. Géwël yi ñoo yoroon sama ambiance foire. Wax dëgg fa ne Yàlla, man yàquñu sama événement, parce que tey ñun mënuñu dem sans ñoom, ñoom mënuñu dem sans ñun, parce que tey géwël dafa bëri genre lu muy def si nit. Man boo seetloo, maa ngi koy nuyu de passage, sama yaay Bodi di doom ci maman Fatou Géwël. Boo seetloo man kooku moo may woo bureau, maa ngi sama bureau, léegi ma wàcc, ma dem këram, mu yëkkati xaalisam jox ma. Te géwël la, musul lekk sama xaalis. Ku si mel ni ñoom Babacar Bongo, Assane Cheikh, man je peux dire samay marraine yu bëri yoo xam ne tey liñ ma jox ci xaalis xaw ma ñaata la, Babacar Bongo moom ma booleeg ñam, te ñoo ngi Gambie, ay Gambien lañ. Comprendre nga? Kon ñooñu mënuñu dem sans ñoom. Ah, man de mënuma dem sans géwël yi, te Gambie bi sax ñoom laay sargal nag.
Yow ñu ne géwél yi ñi dañuy yàq foire, yow nga ne géwél yi ngay sargal.
Ñoom laay sargal si Gambie bi.
Donc yow kon boo amee fit, ñoom ñoo la may fit, moo tax nga bëgg leen sargal.
Waaw, ñoo ma may fit. Man mënuma dem sans ñoom, parce que ñoom ñooy neexal suñuy foire. Wax dëgg fa neex Yàlla, xam nga wax dëgg dafa neex. Ku ci nekk da ngay wax li nga xalaat. Man aussi damay wax sama xalaat, parce que Tey kenn bu génnee mu ne kat lii ak lii ak lii xalaatam la. Man nag sama fois gisuma ci benn géwal yàqal ma, parce que géwal yi ñoo futteeku takk ay badge di jaayal xale yi. Comprendre? Kon ñooñu amuñu seen fay. Li ñu mën rek mooy di leen sant, di leen gërëm, di leen delloo njukkal aussi.
Ok, loolu leer na. 4 jours nga nar a dem Gambie, exposant yi nga fa nar a dem, mun nañ xam nombre bi, ñaata ngeen soxla pour yóbbu Gambie ci ñi nga xam ne ñooy jaaykat, parce que dëkk jàmbur la aussi.
Waaw, 100 personnes kese lañ ko limité. 100 personnes lañ ko limité, plus 10 personnes yoo xam ne ñoom ay porteurs de voix lañ, yoo xam ne xam nañ leen fii ci Sénégal. Ñoom ñooy yeneen 10 yi, muy 110.
Ok.
Voilà.
Donc Gambie mun nañu xaar Mami, mun nañu xaar Mame Ndiaye Savon ñu.
Waaw, ñoom ñëpp ñoo ngi waaj: Mami Copra, Mame Ndiaye Savon, Mame Bassine Thiam, Ndiolé Tall, ñëpp a ngi fa.
Ah bon?
Waaw, ñëpp a ngi fa. Torop.
Ok, ci 4 jours bi en même temps aussi dafay am artiste bu war a prester ci biir foire bi wala?
Non, loolu nag amaguñ ko, amaguñu artiste bu presté foofu, mais dinañ am ñaari artistes yoo xam ne, ñaari bongoman sax du moins, yoo xam ne fii la ñuy jóge dem. Ñoom aussi dañuy exposé sax, lu ci mel ni Babacar dafay jaay ay dàllam, Assane Cheikh ay tissu lay jaay. Ni ñuy ambiancé ñoonu la ñuy tegee seen i bagages di jaay ñoom tamit.
Ok, bi yoon góor ñi dañuy dem.
Waaw, bii góor ñi dañuy dem.
Macha Allah, macha Allah. Mami, loolu am na solo, wax dëgg fa neex Yàlla, te tamit yéen a ngi dooleel seen biir yéen entre jigéen, te lii la Sénégal soxla, parce que tamit lii rek la ñu bëgg, jigéen dafa war a liggéey. Mais boo toogee benn instant aussi tamit nga nekk jigéen, ngeen nekk ñoo xam ne ay jàmbaar ngeen, yéen a ngi def lu am solo réew mi, xale jigéen ñi di jël yoonu mbëkk mi, ah naan Nicaragua, ñii naan Espagne, nan la lay def en tant que jeune promotrice di jël sax alal di ko jéem a def ci réew mi?
Waaw, ñun loolu bokk na ci li ñuy gën a xeex, muy ñiy jël gaal gi. Yaakaar naa ni que lu war a tax ñu jël gaal gi di dem am na fii ci dëkk bi. Wax dëgg fa neex Yàlla, parce que boo xoolee tey ñun suñu groupe bi sax laay wax, te bi ñu wootee foire fii nii, ñëpp ñu wuy si. Ñi nga xam ne sax dañu yor quelques bagages, mënuñu jënd stand, ñëw nañ teg seen i bagages jaay. Ba jour boobu boo leen woowoon jënd stand, dañuy jënd. Te loolu ki ñu ko may mooy suñu papa Mame Boye Diao, bokk na si. Ba tax na stand yëpp dañ ko maye woon gratuitement, plus de 200 stand lépp lañ maye. Comprendre nga? Kon tey jeunes yi li ñuy wuti am na fi quoi. War nañ mën a toog ñu àndandoo, xàccandoo, dóorandoo ngir réussir loolu. Voilà.
Loolu am na solo. Ku bëgg a participer aussi, comme benn Paco bëgg a bokk ci événement bi dem Gambie, nan lay def pour contacter leen aussi?
Waaw, dafay woote ci suñu numéro commercial 78 105 76 16 wala 77 872 46 01. Boo si wootee di nga jot sama frère yi. Lépp loo soxla dinañ la ko wax. Bu dee pour réservation hôtel la, dinañ la réserver. Bu dee pour bus la wala bu dee avion ngay jël, lépp dinañ la ko gérer, incha Allah.
Ok Mami, ñu bàyyi la nga tàggatoo, parce que am na leneen aussi loo xam ne yaa ngi koy waajal tamit te ngi am gaa yaa ngi lay xaar. Ma bàyyi la rek nga tàggatoo li nga xam ne ñooy internet yi.
Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Voilà, di wax ni que di sant sama papa Medoune aussi ak ki nga xam ne mooy mbër nga xam ne ils sont toujours là. Man nee naa ko dama ko sonal, heure bu ne laa koy woo, 2 heures, 3 heures. Voilà, maa ngi koy sant, di ko gërëm, di leen wax ni kontaan naa. Yéen aussi da ngeen dem Gambie de.
Incha Allah.
Incha Allah. Du ma fay, sa papa moo ko moom.
Sa papa ba ci lan? Sa papa day liggéey de. Mais Mami, si c'est le 20 bi ba le 24, su ma juumul, am na 2 jours yoo xam ne di nga ciy tombeek événement Wally Seck, te Wally waa Gambie tamit aussi ràññee nañ ko ci li nga xam ne moom lay def chaque décembre.
Dëgg la, waa moom moment bi mu fay tëgg laa fay tëgg. Te boo xoolee sax man année bi mu fay dem laa xoolee sama date ba jël ko. Moom moo année datam yi mu xool, boo xoolee dama xaar ba datam génn ma soog a génne sama date yi. Voilà, parce que moom Gambien dañ ko bëgg. Te bu fa demee ñëppay génn. Ñu jug nekk Angleterre, Sweden, ñëppay ñëw. Voilà, moo tax nag man buy dem rek dama koy topp. Jàppale waale ko.
Donc su ma la déggee bu baax, da nga profité waale ci li nga xam ne mooy événement Wally, comme artiste bu mag la aussi tamit, te tamit doomi Sénégal la, nga ànd ak moom, yow tamit dóoraale sa mbaboor.
Waaw, ñu jàppale waale ko, parce que tey ñun ñëpp ay doomu sénégalais lañ. Tey suñu doomu dëkk bu demee ci benn dëkk di fa def aussi, moom di fa tëgg comme ñun, yoon la bu ñu tëggee ba ngoon ñu daal di koy dem seeti, dooleel ko. Voilà.
Mais lieu bi fan la ci Gambie?
Bamboo Village.
Ok, mooy Sénégambia.
Waaw, Sénégambia la.
Ok, foofu ngeen di def seen
Fa la ñuy defee exposition yeeg yëpp.
Fer, ay cuuraay.
Lépp a ngi fa, yaa tout.
Réew mi dina yëngu.
Torop, cheveux yi yëpp a ngi ñëw, Gambien yi xaar leen ñu. Tenue yu ñu bëgg a demee ci soirée yi sax, xale yi dinañ ko indi.
Début est-ce que yomboon na nga xëy xëy rek nekk ci benn affaire di ñafe, sa yaay jox la machine, nga nekk di ñaw, di jaay yëre murit, xëy organiser, jël ay xale jigéen, say moromu jigéen ak jigéen ni mu mel, ba korok suñu borom may la atum 2023 bii nii nga nekk ci?
Waaw, début bi moom, je peux dire que man tout le temps su ma toogee dama naan sama début moo gënoon yomb instant bi fi ma toll. Instant yi c'est pas facile parce que tey déjà àndum jigéen dafa metti, te ay caprice yu jigéen dafa metti. Tey man su ma teewee association bi ba heure bi, tout le temps man damay toog ma ni man jàmbaar laa, parce que du ma déglu, du ma tontu. Wax yi depuis sama foire bëri na, mosoo ma dégg ma wax. Du ma tontu, du ma wax lu waay wax, baal naa la, ndax lépp pour bëgg suñu ànd bi suudewu. Tey looloo ma may lii, parce que tey ku nekkoon ci 100 dem ci 171 personnes avant foire bi, tey ñu nekk ci 100 290, te ñu bëri dañuy bëgg a bokk mais duñu xam fu ñu war a jaar. Voilà, kon dama naan instant yi moo gën a metti, voilà.
Ok, mais ñi bëgg a bokk aussi da ciy baax nga wax leen fan lañ mën a jaar pour bokk, parce que li ngay def nii lu baax la te dañu see war a accompagner. Ku bëgg a bokk aussi bokk tamit, Yàlla dimbale ko ci.
Waaw, ku bëgg a bokk rek, comme numéro yi ma dugal nii moom moo nekkaale ci numéro jeune entrepreneur yi, muy 78 105 66 6. Képp ku bëgg a adhérer ci association des jeunes entrepreneurs, boo ñu woowee dinañ la dugal. Carte membre yi c'est juste à 10 000 francs nga adhérer. Événement bu ñu am da ngay bokk, te événement bu jeune entrepreneur yi organisé c'est gratuit, parce que dañuy def le tout ba ñi nga xam ne ñooy état Sénégal dugal seen loxo, te dañ ciy dugal seen loxo sax nag, parce que tey ñun ay ndaw réew mi lañ, te li nekk ci réew mi ñun ñoo ko moom, kon dañ koy jël, voilà.
Ok, mais état, est-ce que mu ngi leen ñuy jàppale aussi?
Waaw, ñu ngi ñuy jàppale, ñu ngi ñuy jàppale, parce que tey ñoo ngi def le tout pour di ñu dimbali. Lu ci mel ni Tata Thérèse Faye woowoon nañu fi, ñëwoon na fi seet ñu ci suñu foire bi ñu amaloon ci CICES récemment, il y a 3 semaines, je sais pas, la ñu woo, invité ñu teeru bi, toutes les jeunes entrepreneurs, ñu dem, mu toog laaj ñu lu ñu bëgg, ñu wax ko lu ñu bëgg. Mais Yàlla dogal ci semaine boobu lañ ko def ministre, ñu koy féliciter de passage. Mais elle nous a rappelé ne ñu may ko mu def passation de service am. Après moom, incha Allah, lépp lu war ak lépp lu ñu dig dinañu ko defaral. État bi moom, wax dëgg fa neex Yàlla, macha Allah, ah, ñun de ñu ngi jàppale.
Ah, ñu ngi leen di jàppale. Ah, kon c'est bien. Mais seen kuréel bi nga xam ne mooy association bi, mun nañ jàpp xaar un bon jour bu ngeen defee assemblée générale ñu gisaat beneen Mamy, parce que nekkul ne da ngay dem à l'éternité, mun na am keneen koo xam ne mun na remplacer Mamy, continuer liggéey bi.
Waaw, mën na am ku remplacer Mamy, mais ku remplacer Mamy yombul de.
Ku nekk ci saison ren nii.
Non, yombul. C'est pas facile.
Ok.
Parce que tey, waaw, parce que tey man parfois damay gis ci groupe bi loo xam ne da ngay gis kenn ku ma message ne ma: "Mami, lii bu doon man la, Mami, lii bu doon lii la." Voilà, yombul. Tey man li ma mënul dékk, amul kenn ku nekk ci association des jeunes entrepreneurs ku mën dékku, amul. Ah, peut-être de ki ma war a remplacer ak gisaguma ko. Wax dëgg fa neex Yàlla, su ma ko gisoon suba joxo ko.
Aca, mu ngi noonu. Ah, ami internet MPROD TV ak People 221, Mamy la, ñëpp ràññee nañ ko ci liggéey bu am solo bi muy def fii ci Sénégal, muy Mamy Events. Mu la ñuy jox rendez-vous nag Gambie le 20, le 24. Donc suñu mbokk yi nekk Gambie, ah mbokk, waaj leen bu baax a baax, foire bi ñu ngi ñëw. Suñu ñëwee rek, xam nga ngeen jàpp si te xam ne Sénégal ak Gambie benn lañ. Xale la, nañ ko jàppale ndax lii la Sénégal soxla. Di leen jox dox daje ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay ziar bu baax. Yéen waa Impro, ah, n'est-ce pas? Impro la, waa Impro 221, maa ngi leen di fay.
Macha Allah, macha Allah. Tey ñu dajee fii ci li nga xam ne moo nekk foire bi ngeen di waajal Gambie. Ah, tout récemment def ngeen foire bu mag fii ci CICES, ngeen ànd ak seen xarit, seen lépp di Mamy. Ndax liggéey bi yomb na en tant que ay jigéen yuy organiser ni ni mel?
Waa bii nag bi, je crois que mooy deuxième édition bi, mais macha Allah, parce que première édition bi aussi jaar na yoon. Parce que Mami, ñëpp xam ne macha Allah, booy bokk ci dara, nit xolam rafet, yow da ngay sawar. Te xol bi dafa rafet. Booy bokkee ci moom, affaire lépp day yomb, macha Allah, parce que xol bu rafet la yor. Dina communiquer ay foire semi, dina waxtaan ak ñoom, xëy na ay groupe, macha Allah. Dañuy ñaan Yàlla rek bu ñu eggee, dañuy ñaan Yàlla bu ñu eggee rek, ah, lépp lu fa yóbbu rek mu jar, ñu bañ a indiwaat benn bagage. Parce que moom, macha Allah, xolam dafa rafet. Moo tax moom lu mu organiser, xale yi dañuy daw. Parce que xol bi dafa rafet. Xol bi dafa rafet trop, macha Allah, loolu daf ci am solo.
Macha Allah, mu mel ni jàmbaar la, parce que ngeen di dem Gambie foire internationale, ñu si bëri peut-être ñu ngi soog a dem Gambie, yóbbu seen bagage di ko jaay, exposé ko ci benn lieu boo xam ne ñëppay ñëw wuy si leen.
Mais Gambie ak Sénégal, c'est la même chose, benn la.
Parce que booy xool, Gambien yi dañuy ñëw Sénégal aussi di jënd si ay bagages. Léegi ñun bu ñu fay jëlee suñuy bagages yóbbu ko fa, dañuy ñaan Yàlla ñun lépp lu ñu fay jaay rek mu jar, ñu bañ a indiwaat benn bagage. Foire bi réussir, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Ba pare foire bi ren dafa am ay surprise yu doy waar. Comme ni ma koy waxee tout le temps sama vidéo yi Mami di ko dugal, dafa am ay surprise yu doy waar yu fa nekk. Parce que kuñ ne décembre ni mois boo xam ne macha Allah, macha Allah, dafa bëri événement, di nga mën a jënd say bagage yoo xam ne di nga ko mën a utiliser si décembre bi. Waaw, loolu la quoi, di ñaan Yàlla. Waaw, ok, waaw, ok, merci.
Merci. Sa ree neex na ma de.
Merci beaucoup.
Macha Allah. Tey nag yéen a ngi waajal li nga xam ne moo nekk seen foire bi ngeen organisé Gambie, muy foire internationale. Ginnaaw bi ngeen a dëbbee fii ci CICES, ngeen ànd ak seen sœur di Mamy Evans. Naka ngeen di waajalee nag seen événement bu mag boobu noonu?
Waa, ñi ngi koy waajal ak xel mu dal, comme ni mu fa demee woon rek. La dernière fois foire bi defoon na ko fii Dakar, mu neex, ñëpp ñëw, macha Allah, ñëpp gis ni aussi xale bu baax la, xale bu
Mu mel ni ki ngeen bokkal mbir mi di Mamy jàmbaar la, mais aussi tamit liggéey bi jaar na si yoon, ndax booba tey yéen a ngi doxal seen association te yéen a ngi dem ca kanam, mbir maa ngi gën a dox.
Waaw, macha Allah, jaar na yoon. Parce que boo xoolee ampleur bi Gambie bi am, nga war a xam ne affaire bi jaar na yoon, parce que daf ko defoon fii mu neex, mu baax, mu neex a liggéeyal tamit, nekk xale bu dal, xale bu neex a liggéeyal. Donc moom bu mu jaaxle, ñun bu ñu jógee Gambie, incha Allah feneen lay doon.
Donc mun nañu xaar lu neex biir Gambie, te bu ngeen jógee Gambie mun nañ xëy gis leen Côte d'Ivoire, gis leen Mali wala gis leen feneen, parce que foire bu mag a mag ngeen organisé Gambie.
Incha Allah, loolu moom on n'en disconvient pas, parce que Mami dafa nekk xale boo xam ne li muy liggéey ni fit moo ko may. Voilà, nit boo amee fit, am jom, gëm li ngay def, bu soobee Yàlla, waxuma la mais foire internationale lañ xaar, ñoom France, ñoom Angleterre, États-Unis, pourquoi pas. Barke Alxuraan, bu gëmee boppam rek da koy def, te dafa ànd ak ay xale yu am jom, ñu bëgg liggéey, jeune entrepreneur jeexal nay wax. C'est pas la première fois, te incha Allah day gën a continuer.
Te di ngeen ko dëbb ba mu mokk.
Dañ koy def ba mokk. Come on to Gambia. Gambie du yow.
Welcome kon yow boo ñëwee rek wala welcome rek.
Welcome, bu ma ñëwee nga ni ma welcome, dal ak jàmm. Waaw, di wax waa Gambia aussi ñu xaar ñu, ñu waaj ñu, seeni mbokk, seeni rakk, seeni mag, ay seeni xarit, seen dëkkandoo, ndax Gambie ak Sénégal benn la. Incha Allah dërëm bi génnul gaal, Gambie dina neex. Gambie dina neex. Barke Yàlla, merci.
Nuyu di am mbégte dajeek yow fii ci li nga xam ne moo nekk CICES. Ngeen di waajal nag lu am solo ak Mamy Events. Wax dëgg fa neex Yàlla, ngeen am kuréel bu am doole, ngeen ne da ngeen di dem diwaanu Gambie. Ku wax Gambie wax Sénégal, ku wax Sénégal wax Gambie. Naka ngeen di waajalee seen événement bi?
Asalaamaaleykum. Bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, barke Sëriñ Babacar Sy. Ñu ngi waajal événement bi. Mami sunu doom la, ñu war ko jàppale, war a dem Gambie dëbb ko ba mu mokk, suñu paree ñu tabax ko, parce que man sama yaay Gambien la. Waaw, man ma juddoo fii, kon Mami su wootee dañ koy jàppale, defar ba mu baax. Waaw, mu raw ñëpp. Waaw.
Yaay, yow nga nar a dem Gambie, bokk Gambie, bokk Sénégal, mun naa la xaaf kaas nga, comme ni ko Gambien yi di waxee souvent. Voilà, donc yow moom xam naa yaay dalal xale yi, incha Allah nga nekk seen yaay, nekk seen maam, bokk si ñu war a exposer seen bagage foofu noonu. Lan ngay wax waa Gambie? Ndax nag lii c'est pas facile, ay xale organiser ko, ku ci mel ni yow ak suñu tata bi gunge leen.
Waaw, loolu du yomb. Waa Gambie ñu ngi leen di woo te ñëpp dañuy ñëw incha Allah, parce que flyers yi commencé na dem xaat, yónnee nañ ko. Léegi ñëpp a ngi koy statut. Man sama mbokk yëpp a ngi koy statut. Waaw, incha Allah moom day baax bu soobee Yàlla. Waaw, ci kaw ci kanam ci rek. Mami moom day dem ba 100 ans. Waaw.
Kontaan nañu, macha Allah.
Suñu paree dem Bamako, suñu paree dem Abidjan.
Tax États-Unis sax.
Bu ba mun na nekk. Waaw.
Acca, mu ngi noonu, di kontaan trop. Suñu yaay ji, li mu wax am na solo, ndax jigéen moom liggéey rek moo ko war. Soxna si, ma bàyyi la nga nuyoo. Yow tamit bokk nga ci événement bi, mais aussi tamit yéen koy waajal. Ku gis seen sañcay ba tey waxuma ko, ah Sénégal li lañ soxla, jàmm tout blanc.
Ça va, maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk ci turam ak santam. Waaw, événement bi ñun ñëpp ñu ngi koy pare. Ñun ay jeunes lañ, ah bëgg liggéey. Mami nekk suñu sœur, nekk liggéeykat, dañ ko war a ñun taxaw, ñun ñëpp ñu jàppale ko. Njëkk nañ ko def fii, njëkk nañ ko def Dakar, fii nii ci CICES mu réussir. Léegi moo tax nag Mami jël Kii bi ñu ne nañ ko yóbbu Gambie, pourquoi pas ñu yóbbu ko Gambie, te ni ñu def Dakar, incha Allah noonu la ñuy def Gambie. Incha Allah ñun ñëpp ñu ngi koy pare, dañuy dem Gambie dëbb ko ba mu mokk, wàccee fa.
Macha Allah, macha Allah. Nga nekk suñu sœur, suñu doomu papa, macha Allah, mu nekk modèle, nekk référence ci réew mi, du dugg ci lu ñàkk fayda, doomam du dugg lu ci ñàkk fayda aussi, muy Assane Ndiaye. Donc xam naa ne sa papa sax moom dina jàpp ci événement bi.
Da ciy jàpp bu baax sax, commencé na ci jàpp, ndax sama papa xam nga ne mooy borom Gambie. Waaw, moom ba mu waxee
nañ ko fa pàkk boo xam ne
moo ko moom ne moo tax instant yi mu ngi koy waaj, xaritam yaa ngi koy waaj, waa Gambie ñu ngi koy waaj, ñëpp ñu ngi ñuy xaar. Instant yi daal pare nañ daal, ñu ngi nii, waa Gambie pare nañ, ñoo ngi ñëw incha Allah dëbb Gambie ba mu mokk. Comme njëkk nañ ko def Dakar mu réussir, léegi dañuy ñëw Gambie def ko foofu incha Allah. Xaar leen ñu yéen ñëpp, ñu ngi ñëw. Incha Allah.
Ñu bàyyi la nga wax sa fans papa yi rek nañu waajal foire bi, ndax doomu sa doomu fans sa fans la war a doon. Donc woowal sa xaritu papa yi, sa mbokku papa yi, waa Brikama, woy gam woyoon waa Brikama, tey moo des Gambie.
Woo naa ñëpp, fans club Assane Ndiaye bu nekk Gambie, maa ngi leen di woo na leen ngeen pare, ñu ngi ñëw Gambie. Waaw, man seen doomu waykat, seen doomu artiste, ñu ngi ñëw ak sama waa association des jeunes ak mami sama sœur, ñu ngi ñëw, pare leen. Waaw, ñun pare nañ daal, kontaan na, merci beaucoup.
Waxtaan bi am na solo, dégg nga li nga xam ne moom la sa yaay wax, sa sœur yi wax, mu mel ni Gambie dafa nar a yéeme, mais lan lañ mën a am ci produit? Dama lay bàyyi nag nga nuyu internet yi laataa ñuy ñëw ci loolu.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di wax ni que dina am produit yu meilleur comme ay make-up, ay yére, ay dàll, lu ne daal dina fa am. Incha Allah dañuy ñëw pour dooleel suñu rakk. Mami dafa nekk nit koo xamante ni nit ku baax la, nit ku social. Donc c'est normal, ñun ay liggéeykat lañ, liggéey rek lañ xam. Dañoo juddu ci liggéey, ñu tatagal ñu ci liggéey. C'est normal bu ñu gisee ko xale boo xamante ne dafa am jom, dañ koy accompagner, ànd ak moom ñu dem nag Gambie. Di woo Gambien yëpp nag, ñu ngi leen di xaar ngeen ñëw le 20 la ba le 24 incha Allah. Ñoo ngi leen di xaar ngeen ñëw dooleel seen sista yi, parce que ay jigéen lañ. Yëf yi jigéen rek ñu ko te jigéen moom lu mu song moom incha Allah da koy daan. Waaw.
Mais affaire bi dafa nar a ala doome parce que Wally Seck dafay nekkaale en même temps.
Incha Allah Wally dégg naa dafay nekk incha Allah le 24. Kon affaire yi xam nga ni kon yëf yi neex na ba pare. Dañuy ñëw dëbb Gàmbi ba mu mokk. Gambien yi ñëw leen fépp biir Kaama, ñu ngi leen woo fépp, waa Ebo Town, fu ne. Sama copine Gambien yi nag maa ngi leen di xaar, ñëw leen ngeen jënd ci bagage yu baax yi. Xam nga sénégalais yi rek fu ñu ñëw foofu dafa war a yëngatu. Incha Allah ñoo ngi leen di xaar. Ok, merci, merci beaucoup.